5 fan ci weeru octobre 2024 ñu koy fàttaliku. Bougane Gueye Dany borom këram di ko defal hommage, naan kon bés bu Yàlla sàkk maa ngi lay gis, maa ngi wax ak yow, te maa ngi lay dénk sama bopp. Dem nga waaye ba tey dafa mel ni yaa ngi toog. Yaa tax tey ma nekk góor gu am fit, moo tax ma lay sargal yow ren bi. Demal ñu fay la aljana, nelawal ba yandoor moomi xayaati. Te naan kon nag à bientôt. Liggéeykatu groupe des médias Tribune yéen kaay naan man sargal na ni seenub moomi, wàccee fa ay kaamil. Tey ji it ñu fas ko yéene amal ca këram. Yéene kaay bi naan man moom moomi bu sa sekk làqu na, àdduna wërngal këpp di ko naqarlu ni ki tey la ko defoon. Laas naan man tiisa ngi nii di ca bundu ña nga ci dëj goo xam ne maar day taali màngaan gi moo fi jaarati. Lopp 50 ci bakkan daal di fay rotee. Dëkk dëkkaan bu ñuy woowee Jànke Manka, Guuta, Kocci, Bantanani, Komoti, Ñawlin, Mbaygu, ñoom ñépp mani la bari na ci ñoo xam ne ñàkk nañ ci seenug doom. Bés bés bi le journal exploitation bu basalte jëm ca Gambie, soo moytuwul daal Gambie dootu ko laalati. Le Quotidien naan kon waxtu woowu daanaka AIBD mooy terminal ci wàllu politique. Ñi ngi teree nit ñi ñu génn ba maar day taali. Le Point naan ma Jambal Jaañ moom aaye nañ ko. Lee fa yéeni kaay naan man Khalifa Babacar Sall ma ngi koy naqarlu, naan damaa bëgg ngeen wax ñu lan ngeen teg tere gii ngeen di tere gaa yi di dem. Le Peuple naan en tout cas ma Jambal Jaañ nee nañ ko toog ci réew mi. Direct News naan man homme d'affaires bii di Abdoulaye Sylla moom porté na plainte gannaaw bi nga xam ne ñu ngi koy dëkkee di wuy ji ci réew mi. 3 fan ci weeru octobre 2024 bii woolu nañ ko ca 10 heures. Commandant bu section de recherche bu Colobane moo ko woolu ci audition. Ñu xamal ko ci interrogatoire ne ko dafa am benn dépôt 2 millions euros yoo xam ne def na ko 31 fan ci weeru décembre atum 2018, jébbal ko nag société bii nga xam ne si ñaa lañ ko duppee, te compte bancaire ba nag ñu xam fan lañ ko domicilier ci banque ca Paris. Abdoulaye Sylla naan ba ma yegsee ca section de recherche falaa xamee ni nag enquête la boo xam ne ña ngi ko jëmalee ca Mame Mbaye Niang, ñu koy toppee wàllu détournement bu deniers publics, blanchiment de capitaux, jël nag loo xam ne alalu askan wi la ci loo xam ne moomu ko. Fala xamee ni it ne lu toll ci 100 000 ci euro yi société bii di Ecotra jébbal na ko société boobee. Abdoulaye Sylla naan ndegam foofu laa yeggee yépp day wane ni lii nga xam ne ñu ngi koy toppee di ma ko wool dañ koo fabriqué de toutes pièces. Moo tax nag mu xam le ni moom Abdoulaye Sylla dina porter plainte. Les Échos naan en tout cas ma ngay weddi tuuma yi te naan day porter plainte. Waxtu woowu prison Sénégal yi moom mbirang fay am te kenn lijjantiwu ko, diggante trafic de drogue, téléphone ya fay dugg. Yéene kaay bi naan man drogue ba moom ma ngi fay dox wel te anam ak fenn bu ne dañ ko fay dugalee. L'évidence naan man boobu situation ci suufu réewum Sénégal, njiital SNHLM Bassirou Kébé ma ngi cay wax. Mu xam le ni 100 000 ci logement yin fi defoon ab échec la. Askan wi nag mënatuñoo am kër ci Ndakaaru ndax patrimoine bu état bi lañu jël jébbal ko ñoo xam ne ni dañuy suul bukki suli bukki, jébbal ko ay politiciens, jébbal ko ay homme d'affaires yoo xam ne dañoo dippee seen bopp ay religieux. Turbine naan man ci waxtu woo ci élection yi moom DG xamle na ni am na cay liste yoo xam ne daanaka danañ ko tàbbal géej, rejeté nañ ko fa yàllaaxu, respecté wuñu cahier de charge bi. Abdoul Aziz Sarr naan en tout cas am na ci ñoo xam ne mandataires yi moom mën nañ ko corriger ñu jël ko. Yéen kaay des médias bi naan maan waxtu woowu ak lu mën a am, jàppale ni Sénégal daal ñu ngi ko placé sous surveillance ci wàllu koppar nag moo ko jur. L'Observateur naan man tey laa lay xamal témoignage yi nga xam ni soxna yu mucc ci wàllu cancer ñu ngi koy def. Kii naan sama bopp dëgër rek, dëgër këcc nag ma janoo ak wopp ji, xeex ak moom am ci moom ndam. Keneen ki naan man fi mu toll nii maa ngi ci loxol Yàlla ndax wopp gi mi ngi sama yaram waaye maa ngi xeex ak moom ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.